Yeah. Hello Sénégal, hello Dakar, hello the worldwide. Chers internautes de KSTV, chers téléspectateurs, yéen ñi safoo di seetaan seen télé bi ñu naan KSTV, welcome. Welcome to your favorite number, welcome to your first number bi ñu naan Kaay Rap. Kaay Rap di émission bu bees tàq bi daw fii si KSTV. Tey nag ñu teewal ba nga xamante ni ndaanaan la, koo xamante ni ku kenn dul présenté si hip hop Galsen, mu nekk ki nga xamante ni tey moo toog fii sama kanam, muy Baye Fall bu rëy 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 rëy. Du ma ko présenté, dama koy bàyyi moom mu présenté boppam. Bro, what's up?
Ay nigga.
Naka waar yi?
Sant nañu baax a baax.
Yaa ngi cool?
Waaw, maa ngi seen.
Donc dama lay bàyyi nga présenté waa Sénégal, nga présenté waa KSTV. Ñu xam yow yaay kan. Parce que man du ma leen wax yaay kan quoi, mais bàyyi yow sa bopp nga wax yaay kan.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi siyaar ñëpp, di yow di la bëggee bu baax a baax, Sabali. Bon, man je me nomme Madi Barham Coulibaly. Waaw, ñu gën ma xamee Jaasi bi, aka Caterpillar, aka Rochuru, ay nigga, I'm telling you, aka Gaynde Baye Niass, ay aka Jaasi bi. I'm telling you, man.
Donc tey Caterpillar. Rochuru. Donc pourquoi c'est AKA? La moo tax AKA yooyu noonu tey?
Waaw, au fait, bon, jaasi bi maanaam mooy atee dëgg ak fen. Mooy maxaama jaasi. Bon, maa ngi koy jëlee maanaam boo ko xam nga lépp soufisme la quoi. Boo ko jëlee maanaam mooy ci maxaama Seydina Aline. Seydina Aline moo yoroon jaasi bi. Moo tax, bon, Tamba fu ma dëkk ñu bëri jaasi bi lañ may woowee. Bon, dama am xadar ci kaw seen. Te xam nga Caterpillar day ravagé.
Yeah, ça se voit.
Les gars yi tuddee ma Caterpillar, en même temps Rochuru.
Rochuru.
Yeah, you know.
Donc tey Barham mi nga xamante ni moom mooy représenté tey fii nii si premier numéro bu Kaay Rap.
Kaay Rap, yeah.
Donc tey Barham, la moo nekk li nga xamante ni tey moo la motivé ba nga dugg si hip hop? Parce que hip hop dafa nekk benn game boo xamante ni mun naa ne game bu dëgër la. Game boo xamante ni daal ñëpp ngi si bay seen waar. Mais tey ku nekk mu si gis sa bopp, tey nga ñëw sóobu si game bi. Donc su ma doon posé question tey, Barham, lan moo la motivé ba nga ne you wanna be a rapper, you wanna be a hip hop man? What you gonna say?
Yeah, I'm telling you, yeah. Xam nga man, bon, en fait, rap, lu tax ma gën dugg ci rap, bon, maa ngi am sama benn nijaay de place, maa ngi ko nuyu, mu ngi tudd Ibou Seydi. Actuellement may wax ak yow, moom mi ngi kii, mi ngi Canada, je pense. Ñoom ñoo tuddoon seen promoteur Crazy Pound. Waaw, jamono boobu maa ngi gën nekk tout temps quand même, ay 12 ans yooyu, 13 ans. Fépp fu muy dem ay répétition, dama doon ànd ak moom ci ay P12, ay rapatak yu bëri. Comprends nga? Léegi nag virus musique bi rap foofu la commencé dugg nank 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 nank. Léegi bu ma ñëwee Tamba nag, bon, man pourquoi pas léegi man du ma doon rappeur, comprends nga? Bon, ma am sama benn bro, ñu koy tuddee, ñu koy woowee Kalzi, de passe maa ngi koy nuyu, big up Kalzi, one love man, siyaare gaan high king bi, you know, comprends nga? Léegi ci biir bu mu ñëwee Tamba, man ne pourquoi pas léegi man du ma nekk rappeur, créé benn crew, ma jël benn crew tuddee ko Crazy Pound.
Crazy Pound.
Yeah, Crazy Pound. Man ci di jox sama benn copain Kalzi, comme ni ma la expliqué nii. Bon, au fur et à mesure bi rap bi dem di ma dugg, dem di ma dugg, ba sama tur bu njëkk bi sax, ndax bëgg mu bëgg rap, ñu la wooyee Peur, Peur la ñu la wooyee Peur. Comprends nga? Waaw, yee noonu la fa demee quoi. Mais maintenant léegi Peur dee na, léegi Barxaama la, you know, jaasi bi ay ay.
Donc tey mun naa ne projet album mu ngi sa kanam. Mais tey Barham, su ma déglu say sound, mun naa ne classic music ngay def.
Yeah, I'm telling you.
Bu dëgër kër bi. Donc tey boo xoolee, rappeurs yi dañoo, c'est-à-dire dañoo moderniser hip hop bi léegi.
Si, si.
Parce que boo xoolee les gars yi trap la ñuy def. Ay wacca yi wacca, xam nga rap boo xamante ne tey mun naa ne rap bu yomb la quoi. Mais classic music mu nekk rap bi nga xam rap bu dëgër la. Donc tey est-ce que classic music bi ngay def, film nga sa bopp ba tey di nga si mën a am li nga bëgg quoi, si classic music bi nga nekk def nii?
Bon, Ba parce que xam nga musique, ku nekk ak nu ngay koy feelee la quoi, ku nekk ak sa feeling quoi, you know. Bon, man damay def that's real hip hop laay def, you know me.
Real.
Yeah, that's real hip hop laay def. Yeah, hard hip hop, I'm telling you, man. Yeah. Bon, du ma classe nag gars yi def trap. Ku nekk nu nga ko feelee la quoi. Mais hip hop reste toujours hip hop. You know, booy seetlu ay Jul Nation, ay Afrika Bambaataa. Comprends nga, ay Daza Fex, ay MOP. Real shit la ñuy def, man. I'm telling you. Man ba ci trap su ma ko yéegee dama koy def. Yeah, real.
Mais est-ce que tey Barham tey mën nañ ko bàyyi, c'est-à-dire ñu tegal ko bitu trap mu tegu ci kawam?
Ba mel quelque baat.
Léegi yow ñamal ma benn trap Léegi xamal la da nga may ñamal trap ma xool yow fan nga mënee.
Man fu mu neex lay fële. Ok, dëgg.
Dem, ñu dem.
Ay nank nank del feeñ, teg ko ci temps béy bi del beeñ ni ko ma béggee ma jege la ni kaas kaas chéri on casse tout, yaay batte partout ba doon carte doon sa atu man ak yow boy ni ala accu. Welcome to my family, you are my honey, check your body and move your body baby, ñëwal ñu move bay show day la joxoñ ma dagg la bëgg ma jëndal la ba ci cheveux naturel go ma Beyoncé wax ma Rihanna yaa may jox daj ñu marijuana eh ma bàyyi ma dong kam te trois ñëw ñu fly jonga ma nu nga dexe kon neex na ma aca boog ni gauche Droite, left and right, dee ko balancé, high nigga. Bomba clam ya tell you man, Madi Barham
Yo, ne non, affaire bi nice na, cool na. Donc c'est-à-dire rappeur da nga war a nekk ki nga xam te ne da ngay mat.
Da ngay polyvalent.
Da ngay polyvalent, c'est-à-dire da ngay nekk numéro 10. Di passe, di dugal. Donc tey mun naa lu cool la. Donc Madi, tey damay ñëw si Maa ngi fii. Mooy nekk single bi nga mujjee génne.
Mujjee génne, dëgg la.
Maa ngi fi tey, boo ko déggee tey mu nekk benn sound bu hard. Si jox ay kàddu yu hard.
Dëgg la.
Donc tey lan moo la motivé? Pourquoi Maa ngi fi?
Xam nga tey suñu game bi, ah bon, maa ngi tub jéego ci kàddu yi quoi, mais xam nga man mooy wax man ak bon lu nekk ci man laay dégager quoi. Man je ne triche pas, doo ma yëf bullshit man. Xam nga tey man fu ma nekk Tamba, man Tamba laa dëkk. Waaw, maa ngi siyaar waa Tamba bu baax a baax, di bëggee sama gars yi, xam nga ñoom Big Bro Cokoro Ba ma ko follow, xam nga di siyaar ñoom Sow Dof hi nigga, di waaw di bëggee képp kuy rap nekk hip hop ba Tamba, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Bon, d'une part ñun suñu game bi daa féete boor quoi, comprends nga, da ngay am talent, comprends nga, mais pour gars yi mën la jàppale la yow ci la ngay yëngu, mais dañuy jéem a siisu comme man noonu laa ko mën a gisee quoi, comprends nga. Bon, nit ki da ngay gëm lu nga gëm quoi, am feeling myself. Moo tax ma ne son bi ma tuddee ko Maa ngi fii, wan ne gars yi boobu ba léegi maa ngi fii, xam nga ndax du bàyyi yoonam, you know. Moo tax ma waral gars yi man leen maa ngi fi prise, noonu la fa demee man.
Donc sans plus tarder, xam naa dañuy may benn extrait.
Waaw.
Extrait si sound boobu noonu nga xamante ne mooy Baye Mooy Dëgg. Nga ñamal ko téléspectateurs yi KS TV. Téléspectateurs yi KS TV, yéen ñi safoo di seetaan télé bi nii. Madi Barham mu ngi ñëw ñamal leen léegi léegi benn extrait bu ndaw, benn huit bar bu saf saf si Baye Mooy Dëgg. What's up? Whatever you are ready.
Yeah, ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax. Ay nee neen Baye Mooy Dëgg. Maqaama jaasi dox di génn, yaa ñu dénk asba jëng saalay fatxu ak bar yuxu kabaar noonu la daa bar mission jarbaat bu sàmm jabaar. Baye moo ñu géndi géndi, Baye moo ñu indi indi, moo ñu teg yoon siraatal mustaqim, dootuñu jéngi. Mooy sëriñ sëriñ si, mooy sëriñu dof yi, mooy philosophe bi, xanaa fi loo dof bi. Ñas Kumba Abdallah, I love you, Baye.
Yeah, Niass Kumba Abdallah, we love you, Baye.
I love you, Baye.
Donc tey, Madi, projet yu bëri nekk sa kanam, yaa ngi doon wax sànq projet album.
Album waaw, incha Allah.
Donc est-ce que yaa ngi si jéego yi wala projet bi nga xamante ne long terme lay nekk?
Bon, xam nga, bon, yàgg naa ko job nag, dëgg mu neex Yàlla, parce que man lépp lu may def rek dama koy def si sutura.
Donc pare na.
Pare na ci barke, yàggatul dara, incha Allah rabbi.
Mën nga ñu ñamal ñaata titrage moo ci nekk ak yooyu noonu?
Incha Allah 13 la doon, 13.
13.
Te Baye mooy 13. Te boo ci boole 3 plus 1 mooy 4, te Baye mooy 4. Mooy number 4, mooy awlu, mooy aaxiru, mooy zaahiru, te mooy baatinu. Moo tax mooy Madi Barham the number 4, you know me? Yeah, noonu la fay demee man.
Donc tey Madi, nga jugee ba Kaolack. Di représenter Kaolack tey, mun naa ne hip hop fépp la.
Non, Tamba laa dëkk, mais nii nii Kaolack laa jógee instant bi directement yegg si nit ndax émission bi. Ndax émission bi.
Donc kon tey Tamba ngay représenté.
Yaa, Tamba représente waa.
Tamba ngay représenté wala Galsen ngay représenté?
Man Galsen la représente, Tamba, adduna, incha Allah rabbi.
Yes, Caterpillar ngay am noonu tey fii seen émission Kaay Rap, mu nekkoon first number. Nekk numéro bi nga xamante ni tey mun naa ñëpp la ñuy xaar. Képp kuy rappeur dinaa ñëw sa koñ, fekk la fa, waxtaan ak yow, nga génne sama mbóot yi, ñu waxtaan si ko waaw. Donc tey lan ngay kàddu yi nga xamante ni moom ngay dénk tey, mun naa ne hip hop Galsen, yan kàddu nga koy dénk? Parce que tey ñu fi nekk di bay seen waa bëri na trop.
Dëgg la.
Donc tey lan ngay wax, yan kàddu ngay yëkkati dénk ko jeunes yi nga xamante ne tey ñoom dañoo bëgg hip hop, ñoom tey jeunes yi nga xamante ne dañuy bëggee Madi, surtout say fans quoi.
Dëgg la.
Donc lan mooy kàddu yi leen di baax?
Bon, pour li may gën a ñaax gars yi rek, gis nga booy def musique, bu nangu tënk sa bopp ci dara quoi. Musique c'est universel quoi. Musique dafa yaatu quoi, comprends nga? Bu nee ne man bon damay def boobu xar rap bu dëgër bi rek, non, man damay def dancehall, damay def reggae, damay def rap beat bu dëgër.
Donc yow kon musique ngay def.
Man, it's all about music, yeah, I'm telling you.
Non, c'est que tey boo xoolee tey rappeurs yi tey, bu naa ne la majeure partie bi ñuy def, ça def ci thème léegi gars yi ego trip la ñuy dóor, dóor freestyle, ñoo koy mbëggeel. Est-ce que tey Barham tey, c'est-à-dire moom si yoon boobu noonu rappeurs yi nekk di def lay continuer di ko continuer wala day andi yoon boppam?
Non, gis nga ka ma xamal la, musique comme ni ko gars yi di waxee, amul musique bu bees ak musique bu ancien, ay amul.
C'est vrai.
Musique musul rap, musul màgget bay bees. Rap reste toujours rap, musique reste toujours musique. C'est-à-dire yaay am benn touche bu nga fay indi mu gën a nice, nga jëm ko moderniser, am lu mu fay créer mu gën a nice, mais rap restera toujours rap. It's all about hip hop, you know what I mean? Musul change quoi, comme ni yaay noonu la fay demee ma.
Donc Barham tey moom lañ dalaloon si suñu plateau bi ñu naan Kaay Rap.
Kaay Rap.
Kaay Rap, voilà, tey nekk premier numéro bi. Comme ni ko waxee sànq ba léegi, ah fii bàyyiwuñ kenn, soit ngay def b-boy wala nga nekk DJ te whatever you are doing, it's all about hip hop. Dinañ la dalal fii suñu émission bi ñu naan Kaay Rap, fii nii lay xewee si Kaay TV.
Donc Mady, Mën naa ne tey lu ñu des si waxtu bëriwul.
Yaa. Bëriwul, dëgg la, dëgg la.
Donc aka Jaasi bi, aka Caterpillar, Rochirou. Donc dañ koy bàyyi mu dóor ñu benn ego trip bu saf saabu, freestyle ñu bu mu neex, nga may ko waa téléspectateur KS TV, Ñu tàggoo ak moom.
Noonu la fay demee. Ay.
Yeah, what's up?
Waaw, mais bii Saabel laa koy may ak waa KSTV, di siyaar bu baax a baax abi ñoom Sophie, xam nga maa leen siyaar bu baax a baax, di jaajëfal sama benn mbokk taalibe bu baax, Idi, ñu koy Idi Diallo. Waaw, moo waral lii yëpp, moo ma boole ak abi, jaarle ko sa loxo yow mi Saabale, maa ngi lay ziar bu baax a baax ak Fane, maa ngi di ziar bu baax a baax a baax. Ay yaa listen, jox ma jaasi bi, aha, jaasi bi, borom li jaasi bi, jaasi bi, jox ma jaasi bi, aha, jaasi bi, borom li jaasi bi, ma dëpp déppi carte bi, xamee nga borom jaasi bi, ma gën a denni kaasi bi, toog sama donkaasi gi et donkaasi gi, képp na mic gaynde baa bi a floaty bi nga sëkkee et fils bi floaty kamal ci jëm munoo sépp fu may jëm, fu ma jëlee mic di rap, jàppal ne bàyyee rap bu foog ne man dama bàyyee rap. Man ak hip hop di tale ba ak kuuru sëm, man ku lay dëkk yow boy sa kuuru zëm, bad connection la ñu sëkke ko foog ci zone la parago. Ay, you know the deal, nigga. Barxaam ñes maa di barxaam.